Yaa kitaabal kariimi anta
طبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي يا كتاب الكريم أنت طبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen balu xaq, di leen balaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu bal. Di jiital ñaanal saahibul fadila Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaqa, suñu borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxo mu yóbbu ko fu kaw njort yëpp te nand koog moom ci barkeb Serigne bi. Di ñaanal it Serigne Cheikh mu Serigne Abdoul Khadir mi nekk ci bopp njaboot gi ak mboolem njaboot gi yëpp. Di ñaanal Serigne Abdoul Khadir ci boppam, suñu borom dolli ay leeram. Ñu ngi fii ci kër sëñ Bassirou mu sëñ Abdoul Khadir ci njàngum alquran mi. Ca 8 waxtu ba léegi mbooloo maa ngi fi. Xëy na lu takku ci ay daara daje woon nañ fi, ñenn ñu nekk ak lim yi ñuy jàng. Am na daara yu mag yoo xam ne jàng na 20 kaamil ak juróom-ñett. Amit li ëpp ci yi ñëw nag jàng 12 kaamil. Waaye waxtu wi xam nga ne daanaka naaj na. Am na ci ñoo xam ne jot nañoo àggal ba wàññi ko ndax bis bi dafa yaatu. Am na ci ñoo xam ne amoon nañ yeneen càkkutéef yu mel noonu ci yeneen barab. Moo tax biñ noppee ñoom dañoo sàkku ñu yeewi leen, ñu jéggal leen, yeewi leen. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, defe naa fi ñu toll ñu néew ñoo ci dese, lim bu néew a néew. Waaye ci ñoom ñi toog sax ñi ci ëpp àggal nañu, moo xam 12 kaamil wala daara yu mag yi nga xam ne doon nañ def 28. Loolu nag di lu am solo ci bis, ndax ab jullit lépp lu muy def, rawat na lu ñuy defal Serigne Touba, jiital ci alquran ja day lu am solo. Moo tax Cheikh Mahamadul Basir waxoon ne bëggoon na bu ñu agsee ci bis bi loolu ñu jàppale ko ci, ndax mooy li ko ci gën a ñor. Biñ ci waxtaanee ak mbokki Serigne daara yi it ñu bàyyi ko xel, ñiy toog ay kilifay daara lañ yoo xam ne seen daara ñi ngi nii jàng nañ ba noppi ñu ñëw toog. Am na ci ñoo xam ne jàngee nañ ca fañ ne ndax barab bi mënta attanut ñëpp. Kon noonu lañ fi dajee seegun incha allahu. Suñu jullee tisbaar ñu def xatmu bi mën a xeewlu te yeewi ko incha allah. Xam nañ ko bu yàgg, defe naa ca kër Serigne Souhaïbou mu doon fa jàng, jànge fa alquran, jànge fa xam-xam, ñu yare ko fa. Suñ borom mi defal ko tawfiq la way juram bëggoon ci moom ba tax mu yóbbu ko foofa, suñ borom dimbale ko ca muy njàng ma ak yar ba, ndax yooyu ñooy ànd. Ba mu ca bàyyi ko it ni yoon wi baaxoo ci kilifa, sa lépp nga teg ko ci ndigal, lool rek ci lañ ko xam. Yàlla dimbalee ko it mu am kóolu teefuk mag ñi, ñu di ko ci ñaanal tawféexi suñ borom ba loolee ñu yaakaar ci moom waxtu wu ne ñu koy gën a gis. Jàmbaar la it nag, ndax ci ay at bari na ñu ko ëppale lool, waaye teewul responsabilité bi mu yanu mu ngi ciy góorgóorlu kem kattanam, suñ borom di ko ci suturaal. Bokk na ci li ko suñ borom may tawfiq tamit lu jafe ci yoon wi, mooy yoon wi di ndaw toog ci kanamu say kilifa di yëkkati kaddu jafe nañu baree bari, te loolu ku ne xam na ne dina koy def. Yàlla di ko ci suturaal it muy farale yëkkati kaddu, di farale yëkkati kaddu, waaye du tee waxtu wu nekk la muy wax suñ borom di ko ca suturaal ba mu doon lu ñuy mën a dégg, di ko ca musal ci ay rëcc-rëcc. Loolu it ñi di ko ca gën a ñaanal tawfiq. Kon lu am solo la itteem it ci liggéeyub sëriñ bi. Baye boo jël ko ci lii rek, daanaka mën naa ne saabu gën jaay yeex mooy bu tëbaskee fuñ njëkk a gisee dana ne màggaluk sëñ Abdou Khadir gi mbaa yaa ngi koy bàyyi xel.
Jàpp naa ne su màggal gii jàllee, fu ñu njëkkatee gisee liggéeyu njàngum màggal gi lay wax. Kon yooyu mu def ci yitte, te xam naa ne noonu mu koy seqeek man di ko defee noonu ñeneen ñi ci des, parce que comité d'organisation wu màggal gi moom moo ko jiite, mu doon lu rëy te yaatu. Xam naa ne benn kenn ku ci nekk la nga ca jiite dana la ca jox itte ju mat sëkk, ànd koog yow comme ni ñu koy defe, ni mu koy defee ak ñun ñii. Loolu yitte ju rëy la, Yàlla na ci gën a dajeeg tawfeexi suñ borom. Mu nangu cee son nit, ndax yaakaar naa ne gën jaa yeex bu ñu àggee ci isruuna muharram, màggalu Daaru Xuduus, yaakaar naa su ko jiitu wutit lu ca topp dana tàmbali bis bu xëyee dem ca kër Sëñ Tuubaa ga ne fa ba waxtu wi ngeen xam rek. Léeg-léeg mu guddee fa lool, suba su xëyee def ko ba màggal jàll ba daanaka jege gàmmo, bu ñu àggut ci gàmmo it. Loolu soo fiy ñëw di ci ànd ak moom da nga ciy xaw a jaaxle sax nu mu koy mane. Diggante boobu ni mbooloo yi di bare, ni ñuy fasantikoo, kenn ku ne ak la muy dox, te ku nekk dina la jox yitte, bàyyi la xel, lijjanteeg yow. Loolu taxawaay bu rëy rëy la. Ñëpp ameel ko ci njukkal ci noppal gi mu ci noppal kilifa yi, te war ko cee ñaanali tawfiq ba ni ko kilifa yi bëggee mu di ko ni mane. Loolu daal yennati kaddu la woon yoo xam ne mën nañ koo seede ci moom.